Waaw, maa ngi lay fay jàmbaar. Waaw, pare nañ tous les côtés comme nan daan waajee rek. Waaw, di ñaanal Coly Yàlla may ko ndam bu gaaw. Waaw, nice, déggoo ma ne comme nan daan waajee rek. Waaw, bàyyi ñu dara, mais combat bi da cee raw daal. Koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu gaaw daal bu sedd guy. Waaw.
Ngeen jóge ci seen combat contre Sa Thiès, Sa Thiès dafa jël. Tey jii Coly Faye war a génn le 18 yéen boobu noonu.
Waaw, mais Thiaré dëkku làmb la, chaque dimanche ak kii bëre muy xale yeeg mag yeeg yëpp. Koy ñaanal Yàlla may ko daal jële bu gaaw. Instant moom wax waruñu, ndax affaire yi ñëw na ba pare, jëf rek moo ñu war daal. Jaajëf.
Waaw, maa ngi leen nuyu di leen ziar yéen waa site bi, di wax ci suñu doomu ndey, du suñu mbër sax, suñu ami d'enfant la, suñu frère la. Kon bis bi suñ bis la. Yaakaar naa bu sot doon am dañuy wàcc ci biir bërele ko. Loolu yaakaar naa ci la bëgg ndam yem, ndax bis bi bëgg nañ ko bëgg boo xam ne xam naa ne mënuñ cee wax. Yaakaar naa li ñu jig mooy ndam. Yàlla nañu Yàlla defal ndam. Liñ ko wax dégg na ko, duñ ko conseil di ko yokku ay pression. Moom xam na li mu war a bëre, te conseil yëpp benn la, ñëpp benn conseil bi lañ conseil. Am na ci luñ jugee, am na luñ jëm, te am na fu ñu làmb mën a yóbbu ci combat bi. Yaakaar naa ne préparé nañ ko ni ñu ko war a préparé, motivé wu nañ, def nañ li ñu war a def lépp. Ñu ngi leen sant di leen gërëm di xaar. Waaw, wàccaay bi metti woon na, wàccaay bi metti woon na, parce que jugee ci defet di waajaat bis dafa metti. Am na ñi nga xamante nii xam naa ne pour ñu mën a def liñ bëgg a def lépp du mën a nekk, ndax am na loo xam lépp duñ ko mën a wax. Yaakaar naa ne ñun ñi nga xam ne mënuñ koo bàyyi, mënuñoo bàyyi, ñun ñoo fi des. Kon dañuy ñaan Yàlla suturaal ñu. Sonn nañ ci bis bi, def nañ ci li ñu war a def lépp, waaj nañ ko waaj bu métti ak moom. Waaw, léegi nag di ñaan Yàlla defal ñu ndam, di leen sant di leen gërëm. Waaw, Pam Ndoye moom li ko gone yi di wax benn la. Gone yi nee nañ bu lu mu def daanu, nee nañ bu yeewoo toog këram sax bañ a ñëw day daanu. Bisub defet du bisu victoire. Yaakaar naa ne bis bi moom daanu la ci am, ñëw rek daanu, loolu la ñuy xaar ci moom. Di leen sant di leen gërëm, jaajëf.
Waaw, sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, di ñaanal suñu ñaari waajur, di ñaan Yàlla Coly Faye 2 Yàlla may ko ndam si kaw Pam Ndoye, jëlu set wecc, parce que victoire Coly Faye 2 tey Thiaroye moo ko soxla. Te man moom sama wax du si bëri, mais moom su ko Yàlla fayee xolam, Coly Faye 2 nu muy sonnee si mbëri, si mbokku mbërëm mi nga xam ne su ànd ak yow day dem jusqu'au bout, du ragal dara. Yàlla ko Yàlla fay xolam tey ci barki Seydina Mohamed, may ko ndam lu sedd guy. Non, Coly boo gisee xam ni waaj na. Man mun naa ne pendant 4 mois duggul si gàlle bi fii nii. Jour open press am la fiy doog a dugg ak tey. Mu ngi nekkoon si ñaay bi ànd ak doomu ndayam Reug Reug di liggéey. Tey doole ji mu am si làmb ji musu ko am si làmb. Sañte ñu am si làmb ji musu ko am si làmb. Te Pam Ndoye tey bu arbitre sifflé dina xam ni gaynde dëgg lay jàkkaar lool. Non, Coly balaa gën a am confiance dëgg, Lac Rose ñëw, Gris 2 ñëw, Gris Bordeaux numéro 1 ñëw. Waaw, Moustapha Gueye borom 4 jëlee ci benn tàkkusaan lu mu doon dox Sa Thiès na ñëw tey confirmé ko. Coly jàpp Sa Thiès su fekkee Pam Ndoye du ma ko daan ko. Tey Thiaroye moo soxla victoire Coly Faye numéro 2 wala déggoo lu ma la wax. Pam Ndoye lu mu si bañul moog waa Fass ñun bañ ñu ko si. Waaw, su laajee bakken dañ koy teg ngir Coly Faye daan Pam Ndoye, te Yàlla ko Yàlla may ndam nag. Non, mobilisation moom Thiaroye yaa ma gën a xam. Bilaahi.
Rek la ñuy topp, topp ñu keneen ku dul Coly.
Amul leneen.
Ay simili nag moo ci des, ay simili.
Saay su Coly wàccee arène nationale tey di nga xam ne doomu dëkk bi wàcc na arène nationale. Tarkindaa bu ñuul bi la wala déggoo tur boobu yow? Aha, ragalul dara. Jaajëf.
Récupéré ko président Fass Club.
Salaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ah, jëloon ba def soog.
Waaw, di gërëm waa Caaroy Géej ñëpp. Waaw, di gërëm sama gaay yi ñoom ñëpp, waa récupéré ñoom ñëpp ñoo ngi leen di gërëm. Gis nañ ni taxawee si bis bi. Waaw, di sant waa Caaroy ñëpp, te gis nañ taxawaay bi bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan waaw, combat bi moom waaj nañ ko comme niñ daan waajee yeneen combat yi rek, mais bii moo raw quoi, ndax bii ndam li ñun tey dañ ko soxla. Tey nu mu mënti def dañoo war a andi ndam Caaroy. Ñoo ngi ñaan waa Caaroy yëpp ñu ñaanal ñu Yàlla suñu borom defal ñu ndam lu sedd guy, ndax ndam li dañ ko soxla. Ñoo ngi sant ñëpp tamit, di gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm maas yi nekk Caaroy géej yëpp, maas yi nekk Caaroy yëpp ñoo ngi leen di gërëm. Waaw, gis nañ seen taxawaay. Ñoo ngi ak 12 ASC yi fi nekk yëpp, ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Di gërëm Fëri Mangane, Maam Góor, Fëri Idi Boy, Malick Mbaye, Zal Cheikh, Babacar Gala Silla, ñëpp ñoo ngi leen di bëgge. Ñoom Baye Gora, Fallou Thiam ak maire gox bépp. Waaw, ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaam.
Jaajëf, merci.
Ma ñaan ñëpp waa Thiaroye ñu bas bëgg mooy yaa ndam.
Mais sa digganteeg waa Thiaroye, yow open press yi dañ la cee ràññee tout le temps, yow la ñuy gis si kanam nga yëngal open press bi.
Ah, maa ko neexee saa billaay, maa ko neexee kaay ñëpp ñëpp ñëw ma xaw ma waaw billaay waaw.
Lan ngay wax Pam Ndoye?
Ah, ba ma ko fu sa wax billaay ti moo ko fu waaw billaay.
Ku la saaga woon yow?
Yow jaay moom moo saaga.
Loo koy wax? Mi ngi lay seetaan à travers Gaston Productions.
Ah, ko moom daa dof ko moom waaw, ko moom daa dof waaw, ko moom daa dof waaw.
Mënuma Géejawaay.
Ñi ma xam ba ñëpp a kooku billaay ba jox naa ko ñuus kooku ma bale ka ñëpp a ko ba jox naa ko ñuus, ba jox naa ko ñuus billaay kooku waaw
Doone nga mënuma Géejawaay de.
billaay waaw.
Doole ji bari na te mën na communiquer.
Waaw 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 sama wax billaay waaw waaw waaw.
Kon baax na, jaajëf. Sëñ bi, ñu ngi siyaar.
Ñu ngi lay ziar.
Coly Faye 2, Pam Ndoye.
Coly Faye 2 Pape Ndoye. Coly Faye daal ñu ngi koy ñaanal ndam rek, Yàlla na ko Yàlla may ndam quoi.
Yëkkatil micro bi.
Mais Coly Faye daal ñaan ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko ndam. Waaw, loolu daal lañ fi soxla daal, ndam daal lañ soxla ci combat bi.
Wàccaay bi.
Waaw, wàccaay bi moom gaa yi ngi waaj moom, gaa yi ñu ngi si préparation moom, instant bi moom ndam rek moo des. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam rek.
Ngeen jógee seen combat ak Ada Fass,
Waaw.
bëre ki nga xam ne moom moo di Pam Ndoye, Tey jii loolu nan la leen def?
Waaw. Ah, combat yi moom yaa ma gën a xam. Instant moom combat lamb rek lañ gis moom. Ndam daal lañ bëgg moom. Waaw. Ànd ak suñ mbër dem, yaa ma gën a xam, yàlla may ñu ndam.
Côté mobilisation, parce que xam nañ Pape Ndoye moom day feesal stade moom. Pape Ndoye moom day mobiliser moom.
Non, waa Thiaroye moom gars yi dañ jóg moom. Waaw, gars yi dañ jóg de. Gars yi moom dañu ànd ak suñ mbër dem stade moom. Yaa ma gën a xam.
Ndaxte gis nañ ni ngeen def contre Sa Thiès, ni ngeen def stade bi feesal fa dell. Ndax loolu noonu fa amoon dégg mën ngeen répété waat nombre boobu noonu?
Waaw. Ah, am naa si yaakaar de moom. Am naa si yaakaar de. Waaw. Combat bi daal instant moom ndam rek lañ bëgg. Waaw, am naa si yaakaar moom stade day fees moom bu soobee yàlla.
Nga wax Pape Ndoye.
Non, Pape Ndoye moom boo xam ne am na adversaire moom. Am na adversaire bu yaa ma gën a xam bu garaaw. Waaw. Combat moom yaa ma gën a xam ndam Coly moom yàlla na ko yàlla may ndam rek. Ok.
Jaajëf, merci beaucoup. Mbër, maa lay siyaar.
Maa ngi dellu siyaar biir.
Baal nga fàttali ñu tur bi.
Ndongo Lo numéro 2.
Ndongo Lo numéro 2, écurie Sa Ndiambour.
Écurie Sa Ndiambour.
Coly Faye 2, Pape Ndoye.
Non, Coly Faye Pam Ndoye, di ñaan Coly Faye rek yàlla may ko ndam lu sedd guy.
Préparation bi suñ si mënoon ñëwal.
Non, waa gis nga préparation bi moom pare ko nu ko war a mën a pare quoi. Waaw, si yoon.
Lan ngay wax Pape Ndoye?
Non, Pam Ndoye na xam ne am na client.
Ah, Pape Ndoye du mbër nga ne am nga client.
Waaw, am na client boo xam fu mu ko yàkkalee. Non, am na client.
Day jënd de wala du jënd?
Non, tey moom day jënd glace.
Ah, loolu nga gis.
Waaw.
Ndax gis nga état physique Pape Ndoye en tant que mbër?
Non, loolu laa gis. Non. Non, champion la nag, mais daa dajeeg champion bu gën a nekk ndaanaan.
Pape Ndoye jógee si victoire, Coly Faye 2 jógee si défaite.
Mais xam nga rek làmb la. Làmb moo demee noonu.
Ndax daan nga seetaan Pape Ndoye suy bëre?
Non, Pam Ndoye moom ñun xam na ne champion la. Waaw, champion bu baax la.
Ndax ni ngeen doon waajee seen diggante ak Ada Fass, yokku yokkute am na ci ou bien?
Waaw, gis nga am na yokkute nice. Waaw, am na yokkute bu baax a baax.
Dëgg la.
Noonu la fa demee, waaw.
Naka combat yi nag?
Non, combat yi ñoo ngi ci nag, mais gars yi waxagul, mais dana war a wax. Jot na instant yi, waaw.
Gaa ngi fi de koy laaj.
Waaw, gis nga ay ñoom Lora rek comme ni ma la waxee, ay sama gars yi, sama adversaire yi bari na.
Laurent raw na la gaan.
Non, na ñëw ñu bëri rek.
Raw la. Ñaata combat nga def?
Non, raw ma benn yoon. Ah, maa ngi sama deuxième combat, deux victoire.
Ñaata combat? Deuxième combat, deux victoires.
Waaw.
Ah, mais Laurent rëy na si yow de.
Mais na ñëw ñu bëri rek.
Ah, Laurent, gis nga nu mu def Bou Siteu?
Non, après si kanam lay gën a métti de.
Laurent, gis nga nu mu def Bou Siteu?
Mais si kanam lay gën a métti rek bu jëlul avance bi.
Gis nga nu mu def Alliance Baldé?
Ñoom maa ngi gën a tàng.
Ah, kon baax, Laurent na la dégg.
Waaw. Mais maa ngi gën a tàng bu baax.
Jaajëf.
Ok. Merci.